Ayyadaka Allahu wa nasaraka wa ayyaak. Mbooloo Touba ca kanam ñoo teew ci sa kanam di jottali
Fallou Galass xanaa mën naa taxaw. Nee na baax na, nee na baax na, sëñ nee na baax na.
liggéey bi nga xam ne Sëriñ Touba daf ko naaloon bàyyi ko fi, nga taxaw ci sottal ko. Nu ànd ak sunu jëwriñ muy Sëriñ Habibullah ibnu Cheikh Mamadou Fadil, mu dikk tey fii teew sa kanam ak sa kanam jëwriñ yu tedd yu baax yi di Sëriñ Bachiru Mbacke Abdul Xaadir. Liggéey bi nag, kuréelu Touba ca kanam am na yéene def lépp, am na yéene it ànd ko ak yow. Tey jii nu andi 100 million tàmbalee ko ci liggéey bi ak ndigal la nga xam ne jotoon nañ ko ci yow, te moo di bu plan yi sottee ñu jël ci bâtiment boo xam ne dañ koy liggéey te ànd ak yow liggéey bi ba baa muy mat. Di ñaan nag nga ñaanal nu kilifa gii ak mbooloom ba lépp lu ñuy liggéey ci yoon wi ci lislaam nu mën koo taxawee ba mu mat sëkk, ba ku bàyyeeti ni def ci dara na doon yéene koo yiw tam bañ a doon lot wala mu bañ a doon tële. Ngir bañ a guddal, loolu moo doonoon kàddu yi.
Touba ca kanam nee na ñu ngi ànd daawaat di yeesalaat seen pas-pas ci yow, di ñaan ci barkeb Serigne Touba bi nga wér, ngërëmul Serigne Touba li ngay ñaan yàlla nga ci jot. Nee na woote bii nga woote nag murit yëpp wuy si nañ ko, waaye nee na li nga leen waxoon ne kuréel bii am naa ci yàqin ci Sëñ Touba, nee na loolu rek lañ bëgg a dalal seen xel. Wax ne moo tax ñu dajale 100 million def ko ci walis, fas la ko yéene jox te fas ko yéene ànd ak yow nag weer wu dee ak mu jot lépp.
Juróom-ñaari mi fanweeri milliards ak juróom-ñaar li ñu doon def suñu jëmm def jox la gis Sëñ Tuubaa, waaye gàtt ñu yàlla tàmbali ci bismillah am ci alhamdulilah rabbil alamin. Lii nag njaboot Sëñ Tuubaa gépp lañ ko ñu ànd ñëpp daal fas yéene jàpp ci liggéey bi loo nekk def.
Sëñ Habib, jataay bu njëkk ba njëkkoon a toog nga wax ma pëstéef bi ak jublu gi ak yéene ji ak sa jataay bii, mel na ne xam woo ko ndax dara bettu ma ci, te it fu ngeen bëgg mu àgg fa da ko weesu. Loolu rek laa man maam laa xam, moom laa am yaqin ba nga fa jataay bu njëkk ba ak bii xamewuma ko, lii dara bettu ma ci, te am naa yaqin itam ci li ci kanam. Dan mun na ñàkk ñaan rek suñu borom sàmm leen te yàggal leen, wéral leen ba ngeen mën a nekk ci liggéey bii na ngeen ko yéenee. Loolu rek la ñuy ñaan, waaye amu ci dara loo xam ne doon bett. Sama am naa ci yaqin.
Ku déglu sëriñ bi, sëriñ bee wax nañ ko déglu.
Kon jataay bu njëkk boobee nga toogoon ak man di ma ko wax ak jataay bii xam ni moo ko ndax dara bettu ma ci. Waaw, taxaw tax andi benn yoon andi leen. Amul luñ fi wax nag loolu ñu fexee dimbali ñu ba njaboot Sëñ Tuubaa gi ñu àndandoo dem ba ca fa ñuy teg fa ñuy tàmbali liggéey bi ñu teewandoo ko. La dara du dolli ko ci loolu nag bu ñu demee ba bay yëkkati mool bi jiital ci ñaan bi la may naan ñun ñépp nan teewlu, ñun ñépp nan teewlu. Bu ñu teewloo
Nee na ñëpp teew.
nu yeesal suñu jaayante ak sëriñ bi, di yeesal suñu yéene, di yeesal suñu, di gën a wéral suñu pastéef, di gën a jublu sëriñ bi, te Yàlla rekk tax. La cee dolli ko moo di bu ñu yeesalee suñu jaayante ba noppi, Li ci kanam liggéey bi Sëñ Tuubaa bii, liggéey bi bii ñuy tàmbali da cee bokk, waaye liggéey bi rëy na, yaatu na, te il faut que mu yóbbu ko fa mu ko jëmee. Waaye nag du tee ñu ñaan, nanu ñaan liggéeyu sëriñ bi bii Yàlla kattanal nu nun ñii fi teew nii, kattanal nu ak ñeneen ñu nuy wuutu ëllëg, suñu moom kattanal leen ba bis ba sëriñ bi soxlaa jataay bii muy bis bu bis bis bisu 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 daje ba rek. Kon ci barkeb sëriñ bi ñi yor liggéey bii, ñi nekk ñi fi teewe, ñi ko teewe nii ak ñay ñëw ëllëg, ñay ñëw ëllëg, muy wéy liggéey bu mu laal suuf mukk, nan ñaan bu mu laal suuf mukk. Lenn dong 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 mu war a liggéey bi mooy yëkkati baatu bi sunu borom. Sëriñ bi ñëw léeg-léeg yëngutam bépp, léppam jàddul, lépp mi ngi ko def ci yëkkati baatu sunu borom. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, ba loolu dong moo ko fi indi. Loolu it lañu fi bàyyil, mooy suñu dono, ci loolu rek lañ war a nekk, suñu lépp ci loolu lañ ko war a def. Di ñaan nag ñun ñii fi teew ñu ko dolli nu kàttan ban mën koo taawu liggéeyam bii. Bu nu Yàlla wooyee ña ñuy wuutu, Yàlla kattanal leen liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati, bu doon lu ñuy yëkkati bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi. Loolu nag bis ba ci la jëm, jëmul fenn, bis ba ci la jëm. Kon nag jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Moo liggéey baa ngoog, liggéey baa ngoog, ñaan dong leen ci dolli. Yàlla kattan nañu ku fi ak ñu mën a wuutu, Yàlla kattan leen, ñoo ñëw ñëwutu ñooñu, Yàlla kattan na leen. Liggéey bi na te nu taawu ko bu mu laal suuf mukk. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, ba bis bi ba, ba bis bi ba, waaw, ba bis bi ba fa Sëñ Tuubaa di demoo, waaw, ba bis bi ba fa Sëñ Tuubaa di demoo, Yàlla alhamdulilah, Yàlla nu Yàlla boole ca na noonu foofee muy demoo, Yàlla nu ci Yàlla boole ñun ñëpp nag. Képp koo xam ne xool Sëñ Tuubaa, xolam Sëñ Tuubaa gi ca biir, ñu yaa ngi bokk nga ci ñaan bi. Waaw, ndamam ëllëgam loolee Yàlla nañ ci bokk. Waaye Yàlla na nu gën a dimbali itam ba liggéey bi ñu taxawul ko ba bis penc ba.